والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. C3S moo dellu soit ak yéen ci jongante mbindum alxuraan bi mu baaxoo amal at mu nekk. Édition ren bi nag, dépôt yi ñeel candidat yi ci bëgg a bokk dina door 1 fan ci weeru octobre 2022, war a jeex 31 ci weeru octobre 2022. Yow mi ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloog xët ci alxuraan, def ci sa tur, sa sant, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko C3S bi la gën a jege, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bi di candidat.yaatalmbind, nga topp tegtal yi lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën a jot sa dépôt. Ren nag, soppiku yi ñu indi ci jongante bi mooy képp ku bëgg a bokk, say at warta romb 40 at, ba waral ku ci jàll ci xaaj bu njëkk bi, faw nga indi kayit buy mandargal say at, moo xam muy sa photocopie carte d'identité wala sa extrait de naissance. Ñi ci bëgg a bokk te dëkk ci région yi di Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, mën nañoo dem ci boutique C3S bi nekkee Ourossogui, wala bi nekkee Ziguinchor, wala bi nekkee Tamba, wala ñu jokkoo ak Serigne Ousmane Dia ci Ranérou ci 77 784 15 46, wala ñu woo Serigne Ahmed Tidiane ca Matam ci 77 424 23 21. Ku ci bëgg yeneen i leeral ak foo mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Alhamdulillah, bismillah. Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullah ci yoonu gàmm. Ba tey ñu ngi ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ku baax ki sallallahu alayhi wa sallama nee na: laysa almuminu billadi yashbau wa jaaruhu jaa'iun ila janbayhi. Ku baax ki sallallahu alayhi wa sallama nee na ab jullit day, bu fekkee nga xamee ne jukkoy jullit nekk na ci moom, wërta lekk ba suur te ab dëkkaaleem mi ngi yuuxu ngir xiif. Lan mooy loolu? Ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo bëgg a jàngal fii ne nit ki ci jëmmi boppam, bu nekkee ci société, bu mu wax ne mukk man sama bopp rek laa garde, ñi ci des bu fekkee nga xam ne dañuy deew a xiif sax sama yoon newu ci. Déedéet, yow bu fekkee nga xam ne ab jullit nga, dangaa war a xool lii metti sa mbokkum jullit mu metti la, lii neex sa mbokkum jullit mu neex la, bu fekkee ci yoon la tegu. Li nga xam ne moom nga tiim di ko lekk, lépp loo xamee ne àq la sa moroomu dëkkandoo war ko cee am, nga jox ko ci. Bu fekkee da ngaa yor ci sa biir kër loo xam ne doy na la nga mën cee lekk ba suur, te mu leer na la ni sa mbokkum dëkkandoo bii kat am na loo amut loo xam ne moom la dundee, waxuma la warteef, waxuma la lu jaadu, waaye warteef la ci yow nga sàkku ci sa dund boobu jox ko sa mbokkum dëkkandoo. Parce que jullit ak mbokkum jullitam ñoom ñaar ay mbokk lañ. Lépp loo xam ne yellut ci sa mbokkum deret, yellut ci sa mbokkum jullit. Bu fekkoon sa mbokkum deret moo xiif, doo nangu muy faatu ak xiif, faw nga yëkkati dara ci li nga am jox ko ko ngir dimbali ko. Kadalika sa mbokkum jullit ak fu mu manti doon, rawatina bu fekkee nga xam ne sa dëkkandoo la, jàppal ni la la war ci sa mbokkum deret moo war ci sa mbokkum dëkkandoo. War nga koo nemmiku, war ngaa bàyyi xel bu baax a baax ay mbiram fu mu toll, ndax am na lu mu lekk, ndax am na lu mu naan, ndax mi ngi ci jàmm, ndax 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 ndax. Rawatina ci sunu jamono ji nga xamee ni moom la ñu toll, nga xam ne jamono metti na lool. Léeg-léeg sax nit da nga koy gis jàpp ne mi ngi ak lu baree bari, fekk na la mu yor doyu ko mook ak njabootam. Wala sax bu fekkee nga xamante ni gis nga ko nii yaakaar ni yor na lu bari, fekk bu añee du reer, bu reeree du ndékki. Kon nemmiku sa mbokkum dëkkandoo ci sekkare, waxuma nag nga nemmiku ko nemmiku goo xam ne day xam ne yow mii da nga koy nemmiku ngir rusloo ko wala nemmi ko ngir xam la muy dundee. Déedéet, man ngaa am façon booy doxalee boo xam ni da nga xam bu baax a baax sa mbokkum dëkkandoo lan mooy ay situation, lan la soxla ak lan la aajowoo ak ci lan nga ko mën a jàppalee. Bu boobaa nga def ko te Yàlla tax. Waaye bu fekkee nga xam ne yor nga lu doy sëkk, Di ko jëfandikoo, te xam nga ni sa mbokkum dëkkandoo bii la mu yor matut, la mu yor doyut. Bu fekkee yaa ngi jëfandikoo la nga doy, bàyyi sa mbokkum dëkkandoo, jàppal ni bu ëllëgee yawmal qiyaam Yàlla sunu Boroom dana la laaj jëf jooju ana fan nga ko teg. Te bu fekkee yaa ngi woote woo ak jullit it, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gëm Yàlla ci sa biir xol des na. Ndax bu fekkee gëm nga Yàlla dëgg, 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 faww ngay teral sa dëkkandoo. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim jaarahu. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yu'di jaarahu. Képp koo xam ni gëm Yàlla gu leer nekk na ci sa biir xol, képp koo xamee ni gëm nga ni da nga dee dekk, Yàlla sa Borom xisaab la, da ngaa war a teral sa dëkkandoo, da nga ko war a bàyyi xel, da ngaa war a nemmi ko ay mbiram, lan la aajowoo ak lan nga ko ci mën a jàppale. Waaye képp koo xam ne gëm nga Yàlla sa Borom subhanahu wa taala, gëm nga ni da nga dee dekki mu xisaab la, war ngaa mën a moytu di lor say dëkkandoo. Mbokk yi, ci jamonoy nawet ak ci jamonoy tartar, léeg-léeg nit sax dana rëcc tuur ndox wala def dara leneen ci loo xam ne lu mën a lor dëkkandoo la. War nga léeg-léeg ngay bàyyi xel di wàcc, di dugg ci sa biir dëkk, sa kër dëkkandoo, di ko laaj ndax ndox mi yeggul ci sa biir kër, ndax sama xale yi léeg-léeg dugg ñu sa biir kër, ndax, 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 ndax. Lépp ngir àq yu sew yooyu nga xam ne mën naa dox sa digganteeg sa dëkkandoo, mu mer ci te doo ko yëg. Te bu ëllëgee Yàlla sa Borom dala koy xisaab, ndax kenn ku ci ne sunu Borom dana la laaj ana nan nga dëkkaale ak sa dëkkandoo. Ñenn ñi léeg-léeg danañ yëkkati seen kër ba ca kaw a kaw a kaw, tiim seen dëkkandoo mu yor ay ardoise wala mu yor ay zinc, xale yee di ca dóor ay bal wala ñu di ca dóor ay xeer, wala boog ñu di ca sëpp di yiir, maanaam di seetaan waa kër ga ca lépp la ñuy def, moo xam ca wanag ya la, moo xam ca la ñuy añee wala la ñuy def. Mbokk yi, loolu bokkut ci liy sàmm worma dëkk ak dëkkandoo. Képp koo xamante ni yor nga tabax bu kawe, tiim sa dëkkandoo goo xamee ni tabax bu suufe la yor, war ngaa bàyyi xel bu baax a baax a baax yan worma nga ko war a jox. War ngaa yar say xale bu wér a wér a wér ba duñ def mukk loo xamee ni day naqaral dëkkandoo yooyu wala yu leen metti la. Léeg-léeg it nga gis ñaar ñoo xamante ni dañoo dëkk, kii Yàlla sunu Borom mane na ko jamono, waaye ka ca des manewul jamono. Yow mi nga xam ne sunu Borom mane na la jamono, nga man sa bopp, war nga lépp looy jënd di ko dugal ci sa biir kër nga di ko bàyyi xel. Bul jékki-jékki semaine bu ne nga daal di wàccee sa ndawal, wala nga wàccee say ginaar togg ko, wala nga wàccee say fur wi rombale ko ci mbedd mi, dugal sa biir kër, sa xale yi dëkkandoo yi di ko gis te duñ ci mën a mos. Loolu lu ko gën a ñaaw amut. Xoolal wan yoon nga ko mën a dugalee ci sa biir kër. Xoolal wan yoon nga mën a toggee li nga war a togg bu fekkee da ngaa bëgg a soppi reer, te sa mbokkum dëkkandoo yi du ko yëg, wala bu demee ba di ko yëg, na nga ko yokk yokkin woo xam ne mën nga ko cee tibbal. Mbokk yi, nañuy sàmm àqi dëkkandoo. Ñu baree bari ci ñun nag dañ koy woyofal. Am na ñoo xam ne sax bu ñu déggee wax jii ñuy wax naan bu fekkee da ngay nekk ak sa dëkkandoo, bul togg yenn togg yi mu di ko gis, wala bul dugal sa biir kër yenn lekk yi mu di ko gis te fekk amu ko, mën na leen a def ay reetaan. Waaye lu wér a wér la loo xam ne sunu Borom du ko seetaan mukk. Ndax ñaar, kii am kii ñàkk, amul kenn ci ñoom koo xamee ni def nga benn bàkkaar bu tax nga ñàkk. Amul kenn ci ñoom ka am it koo xam ne def na njàmbaar lu tax mu am. Sunu Borom moo séddale, jox kii mu am, jox kii mu ñàkk. Kon yow mi ñàkk war ngaa muñ bu baax a baax, waaye yow mi am war ngaa sant Yàlla ci ku ñàkk. Ni ngay sante Yàlla ki ci ñàkk nag mooy lan? Mooy fexe ba bu ko naqaral, fexe ba sa njaboot du ko naqaral, waaye fexe ba lépp loo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo ci ay xéewal te mu leer na la ne moom mi mënu koo am, nga def ko ci sekkare ngir sante ko Yàlla. Sallu ala nabiyi almustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
وأنت الكل، أنت البعد، أنت المنى، أنت المراد. أيا، أيا، أيا محمد.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. C3S moo dellu soit ak yéen ci jongante mbindum alxuraan bi mu baaxoo amal at mu nekk. Édition ren bi nag, dépôt yi ñeel candidat yi ci bëgg a bokk dina door 1 fan ci weeru octobre 2022, war a jeex 31 ci weeru octobre 2022. Yow mi ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloog xët ci alxuraan, def ci sa tur, sa sant, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko C3S bi la gën a jege, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bi di candidat.yaatalmbind, nga topp tegtal yi lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën a jot sa dépôt. Ren nag, soppiku yi ñu indi ci jongante bi mooy képp ku bëgg a bokk, say at warta romb 40 at, ba waral ku ci jàll ci xaaj bu njëkk bi, faw nga indi kayit buy mandargal say at, moo xam muy sa photocopie carte d'identité wala sa extrait de naissance. Ñi ci bëgg a bokk te dëkk ci région yi di Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, mën nañoo dem ci boutique C3S bi nekkee Ourossogui, wala bi nekkee Ziguinchor, wala bi nekkee Tamba, wala ñu jokkoo ak Serigne Ousmane Dia ci Ranérou ci 77 784 15 46, wala ñu woo Serigne Ahmed Tidiane ca Matam ci 77 424 23 21. Ku ci bëgg yeneen i leeral ak foo mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.